Grand Cheikh Sarr, merci beaucoup, merci. Ñu ngi lay féliciter bu baax a baax nag, vraiment di rafetlu liggéey bi, jaar na yoon te set na. Li ma ci yokk rek mooy question bi di wax ne cette fois-ci inauguration bi war nañ ci gën a mu wane suñu pas-pas, suñu mbégte di servir suñu dëkk muy Gàtt. Occasion là aussi ñu rendre hommage suñu population, suñu papa yi, suñu maman yi nga xam ne ñoom ñoo jël seen xaalis teg ko sur la table pour tabax seen dëkk. Ñu ne leen rek jot na seen xaalis fii ngeen ko dugal. Loolu delloo njukkal population bi lay doon. Li ci des mooy la jeunesse. Ma leen di lancer un appel, ñu gën a góorgóorlu, gën a takku, gën a farlu te xam ne li des moo ëpp fuuf. Ñu gën a wane suñu fulaak suñu fayda ci tabax suñu dëkk, kenn waruñ see jiitu. Donc nañu booloo nekk benn mbokk ndey ak bàyyi bu ñu bëggee tabax suñu dëkk boobu. Xanaa di ñaan Yàlla enfin mu sàmmal ñu li nga xam ne mooy suñu association muy Gàtt Bokk Xalaat, vraiment lafal ñu cat, boole ñu gën ñu ko sàmmal bu baax a baax ba lépp lu ñu bokk ci wàllu développement ñu mën ko am suñu dëkk. Merci beaucoup.